Jàmm fidèle internaute bpactu.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaaru analyse. Tey nag ñaari point lañ leen fas yéene analyser la, muy match retour bi war a dox ci diggante Sénégal ak Égypte. Ginnaaw ba ñu jàppee tarifu ticket yi ba noppi nag, sénégalais yi amal nañ ci ay réaction yoo xamante ni négatif na lool. Deuxième point bi ñu leen fas yéene analyser mooy situation bu Ukraine ak Russie. Jamono ji daal, ambassade Ukraine bu Sénégal ak yeneen yi nekk ci réewu Afrique yi, ñoom ñoo def ab post di ñaan ndimbal rek réewu Afrique yi ñu daal di accueillir ñi nga xamante ni ñoom ñoo di Ukrainien yi nar a wàcc ci seeni territoire. Ba tax na biñ ko nar a ubbee rek mooy lii nii di match Sénégal Égypte, ñu koy xaarandi le 29 mars incha Allah, ci fan yi néew, ginnaaw bu ñu joué aller bi ba noppi le 25 bi, le 29 ñu koy xaar ci stade Abdoulaye Wade. Boobee nag daanaka sénégalais yëpp koy xaarandi, ndax moom moo nar a nekk premier match bu ñu joué ci territoire sénégalais yi ginnaaw ba ñu ubbee lii nii di stade bi ba noppi. Suñu njiitum réew ak ñëpp nag ñoo ngi koy waajani bu baax a baax, di ñaan Yàlla may ñu fa ndam. Sénégalais yi nar a takku ba dëgër dem fekke ji boobee jongante, donte sax gis nañ ni ñu ci bari ci ñoom ñëwoon nañu ca inauguration ba. Loolu mooy firnde ni lépp loo xamante ni rek pare na ngir xew ca stade bu Diamniadio, pare nañu ngir dem teewe ju ko. Match bi nag moom nar a nekk match boo xamante ni dina fees lool, stade bu nar a fees dañ nar a gis. Ñu fësal démb li nga xamante ni moom moo di tarifu ticket yi présidentiel tàmbale ci 300 000 francs CFA. 15 personnes mën nañoo am seen tarif ci 3 millions 500 francs CFA. Ticket yi nga xamante ni moom moo di VIP bi, ñu gis ci lu toll ci 200 000 francs CFA, ba ci ticket bi gën a ndaw ñu ni 5000 francs CFA la nar a nekk, te dina nekk foo xamante ni ci stade bi daal di nga sori bu baax a baax li nga xamante ni moom moo di terrain bi. Ñenn ci sénégalais yi nag daal dinañ koy contester, ndax jàpp nañ ni bi moo nar a nekk premier match, donc waruñu seetaan benn yoon ñuy aj tarif yi aj bu kawee ba nga xamante ni daal ñu ci bari ci ñoom duñ ci mën a bénéficier wu. Ñoo ngi dut baaraam kii nii di suñu njiitum réew président Macky Sall, mu daal di koy saafara na mu gën a gaawee, waxtaan ci ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa FIFA, ndax mënuñu concevoir lu toll ni réewum Sénégal ñu fi amal match. Teg ci tamit nag stade bi nekk fu sore sore ca diwaanu Diamniadio, fépp fu waay mënti jóge booy dem di nga jël taxi aller retour. Bu fekkente ni néew doole nga bëgg a dem fekkee jongante boobee, bëgg a passe aller retour, bëgg a dagg ticket bu cher, dina nekk loo xamante ni metti na ci ñoom lool. Ba tax na daal nee nañu match bi bu moytuwul lekk du nekk match baadoo la ko amul xaalis doo dem fekke ju ko. Sénégalais contesté nañ ko te nee nañu nag ñoo ngi xaarandi retour fii ak le 29 incha Allah ñu wàññi ko ba ñëpp war cee mën a am accès. Beneen point bi nga xamante ni moom lañ leen di analyser lekk mooy ambassade Ukraine bu Sénégal, ginnaaw poste bi nga xamante ni amal nañ ko. Nee nañu jamono ji nag ñenn ci ukrainien yi ñoo ngi leen di indi ci réewu Afrique yi, lu ci mel ni Sénégal, Mali, Côte d'Ivoire, Guinée ak yeneen ak yeneen. Tey ñaxtu rek ni képp koo xamante ni pare nga tembe rek ngir daal di leen di jàppale ba accueillir ñenn ci ukrainien yi seen biir kër, nga daal di koy def, ndax jamono ji situation de guerre la ñu nekk, seen situation métti na, ñoom ñëpp xajatuñu ci refuge yuñ leen amalal foofee, maanaam ci suufu gaar yi ñuy nekk ak feneen ak feneen. Ñoo ngi def nag le tout ngir ñu daal di dugg ci pays africain yi, bu ñu dukkee ñu daal di leen di dalal. Waaye waxuñu ko ci exigence, dañ ko wax rek ci ñaan ci képp koo xamante ni sa xol àttan na ko rek nga def ko. Waaye nag boo koy def dafa am foo koy jaarale ak noo koy jaarale. Am na benn site boo xamante ni moom la ñu ubbi ba noppi, képp ko pare pour nangu boobee ak rek da nga fay daal di dugal say information, wax ban espace nga am pour dalal leen fa, muy góor di jigéen di mag du ndaw. Bu fekkente ni am nga capacité daal di accueillir famille lëmm tamit, nga daal di koy def. Tey ñaaxaale tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo di njiitu africain yi, ñu wutal leen ay logement gratuit yoo xamante ne dinañ fa mën a dal ba keroog seen situation yu réew daal di ñëwaat à la normale. Ñenn ci sénégalais nag daal dinañ ciy def réaction nu mu gën a gaawee. Ñenn ñi jàpp nañ ni loolu du dara, ndax Sénégal moom moo di pays de la teranga. Waaye ñeneen ñi tamit jàpp nañ ni ba ñuy def publication boobee dañoo fàtte sénégalais yi nekk ca diwaanu frontière ba yàgg fa lool, seddaay bi di leen waaj a rey. Ñu gis ci vidéo yi ni dañ leen a tere ñu daal di traverse frontière ba, ñu nekk ci anam yoo xamante ni metti na lool, ak yeneen i africain yoo xamante ni dañoo dem ba génn leen arme teg ko ci seen bopp ni leen ku fi bouger wala ku fi jéem a def benn dégât rek dinañ la faat, te bu boobaa yaay ñàkk. Tey jii ñu retourné waat di ñaan ndimbal pays africain yi, alors que seeni Doom ñoo nekk foofee di galéré. Donc ambassade yi ba ñuy wax loolee, waroon nañoo xoolaat bu baax a baax te ñu jéem a sauver nu mu gën a gaawee ñi nga xamante ni ñoom ñoo di Africain ya nekk ca diwaanu frontière ba. Ba tax na mbokk yi, ku nuyoo ku nekk di nga tàggoo te lii liñ leen indiloon ci seen xibaaru analyse. Fu waay mën ci nekk, jaajëfal leen, jox leen dig daje ba beneen yoon, incha Allah.